Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokki internet du Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalalaat ci seen beneen émission Kemtaan. Tey nag ñu ñëw seeti kilifa goo xamante ne bi yaakaar naa ni mbokk yi dootuñ ko présenté réew mi. Moom kilifa la, surtout Serigne Sidi Mokhtar la. Dama koy faral di wax, moom bokkut ak sëriñu tariyaax, waaye sëriñu ñaankat la boo xamante ne bi suñu borom daf ko jagleel, mu donnee ko ci maamam, di ko baaxee saa su nekk askan wi nga xamante ne bi mooy askanu Sénégal. Serigne Bara Gaydel, Cheikh Bara, maa ngi lay nuyu di la dalal ci Feeling Dakar.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waradallahu lasina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu mu'minina al-qitaala wa kaana llaahu qawiyyan azizan. Ñi ngi ñaanal a Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, sëñ borom yokk leeram, tas ci barkeem. Di nuyu mbokki Sénégal ak mbokki bitim réew yëpp, di leen dalal yéen waa Feeling Dakar, rawatina Cheikh Ahmadou, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëfati Cheikh Bara Gaydel. Alors ci fàttali bu ma dee dellusiwaat rek ci parcours Cheikh Bara Gaydel ci wàllu ñaan, gis nañu président yi ngay liggéey ak ñoom, ku ci mel ni président Adama Barrow bu Gambie, wóolu la lool, ak yeneen président yoo xamante ni xanaa xaj na mën naa bañ a sax citer seen tur. Cheikh Bara Gaydel dafa yor loo xamante ni allah kulaal daf ciy fal ay nit, daf ciy taal ay nit. Loolu moom réew mi ràññee nañ la ko. Est-ce que mën nañoo wax un peu ci wàllu fal googu, loo doon la ci sa maam, lu sa maam defoon la ba pare, wala yow ci sa bopp yaa yor ay mbir yoo xamante ne bi mën nga ci fal nit, mën nga ci taal nit?
Sëñ Xaadim, li ma laaj sawar naa ca tontu. Cheikh Bara Gaydel benn mbokku taalibe la, di sëtu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, di sëtu Sëriñ Bara. Sama juróom-ñaari maam yëpp di ay walliw, ma juddu fekk leen ñuy faj aajo, juddu fekk leen jàngoro ju ñëw seen keppaar ñu faj ko, soxla su ñëw seen keppaar ñu faj ko. Ma donn ci loolu ci lu bare bari nag. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké toog na fi xalifa 7 at. Fu mu jëm maa moom ñooy ànd. Bëri na secret yoo xam yu bare bare bari ci moom laa ko dondee. Wax naa la réew mi di Sénégal, ñi nga xam dañ leen tudd di tudd àddina, wala ñu leen tudd di tudd kilifa, kenn ku ne toog na ma ak yow. Bu fekkee wàllum lekk la, bokk nañ benn bool di lekk. Fekkee wàllum fréquentation, bokk nañ benn salle di waxtaan. Ko yaakaar ni bokk ci nag, fa laa commencé. Wax naa la ne président Macky Sall, man faruma fenn ci wàllu politique, faruma fenn fenn fenn, amul kenn koo xamante ni, parce que tabax naa kër, yor naay daara, xaalisu état mosee dem, xaalisu nguur mosee dem, kenn amul, du ministre, du député, du benn homme d'affaires boo xamante ni mas nga maa fekk fi ma toog, wala nga yónnee ma dara defal ma ko sa kër wala sa daara. Musa am lu ma am maa ko ñefe sama bopp. Moo tax damay wax rek ci Yàlla tax, ndax lu nit di am, Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké defal na ma ko. Wàllu baatin moom, wax naa la fii ni la wàllu baatin, ku Yàlla bind ci Sénégal yëm ma ci yow. Ndax sëñ bi moo noonu, boo demee ba am 40 ans, mbooloo dana taxaw sa bunt kër bëgg laa gis, dina la mën a gis. Loolu nag egguñ ca ñu ci yoon wi, ca waxi mag moom mën naa guddi àll waaye du fanaan.
Macha Allah. Cheikh Bara yor loo xamante ne bi ci wàllu ñaan. Nit ñi souvent dañu yaakaar ne alal lay jël di xëpp nit, wala ñaan la goo xamante ne bi da nga koy ñaanal nit mu mën a am xaalis. Wàllu taal ci wàllu alal, ñi ña ci daw di la ci song ak ay xaj na ñu bari ay borom daraja yooyu jëflanteel, même bu fekkee ne du ñu xam secret bi sax, dañu bëgg a xam loolu jot ci ndax yomb na ci Cheikh Bara Gaydel ci wàllu taal, ci wàllu alal.
Xam nga wàllum am-am, maam dañoo toll jamono joo xam si nit koo ni mën naa la def am millionnaire wala mën naa def am milliardaire, day daw fexe xool nu mu jote ci loolu. Fekk dafa am loo xamante ni ak jot mayewu ko, dafa am loo xam ay caaxaan mayewu ko, xam-xam moo koy maye, fulla ak fayda. Waxoon naa daal ni kilifa du arrière, kilifa du ne maa ngi jégalu, ndax lu muy dugg da ko war a xam. Rawatina man Cheikh Bara Gaydel, man moom maa ngi jégalu arrière, maa waxoon lii bi ma ko wax tey moo ko nangam nangam, lépp lu ma ko wax sama conscience tranquille laa ko waxee. Képp koo xam ne jëflante na, def naa ko ay kilifa ci réew mii, ginnaaw Yàlla buñ taxawalee entreprise ba nit ñi di leen dégg ak grâce Cheikh Bara Gaydel. Loolu sama baat ca kaw, ñi may waxal dégg nañ ko, ca xam nañ ko, ca li ma leen defal xam nañ ko.
Macha Allah.
Ndax yorum ma xam-xamu gone, ñaari wàlliw yi ma seq yépp ay wàlliw lañ, te damaa donn seeni xam-xam.
Ginnaaw bu ñu ma yóbboo ma jàngi ba xam li ma war a xam, nekk kilifa di ko doxee di ko jëfee. Wax naa la Sénégal gi gisuma ko fi ëpp mbooloo ci wàllu daayira. Mbooloo. Bi may def cant di taal ay 45 mbana, booba xale yi nekk ñi yëpp boobu ña ngi ci daara ji jàngi. Mais Yàlla loolu moom Yàlla ma ko defal wàllum taal nit. Wax naa la président Macky Sall bi Sëñ Sidi Mokhtar Mbacké joxe ndigal ni Sëñ Abdou Khadre ne ko waxal président, ne ko na waxal président yi ñi nekk Ndakaaru nekk foofu di xuloo ko xeex, nañ génn dugg àll bi, ndax Sénégal du Ndakaaru dong. Président moo njëkk a génn dem campagne. Wax naa la campagne am boobu ba mu ca dëppee ñëw, wax naa la ñu ko fal ci boolu cere daaw Tanzil, man ci laa bokk, man Cheikh Bara Gaye Dal. Adama Barrow nee naa la ci kaasu café Touba laa ko fale, dëkk bu naan Tawfeex. Loolu moom wax naa ko waxate ko, ñi ma xam nañ ko. Waaw.
Macha Allah, Cheikh Bara Gaydel. Alors yaakaar naa ne itam am na ci ñoo xamante ne bii dañu am alal ba pare, waaye seen alal dafay yàqu, te li koy yàqu bëri na ci ay gàllankoor. Nga yor jaaro boo xamante ne bii ku ko am dafay mucc ci gàllankoor. Est-ce que mën nañoo expliquer jaaro bi ak càngat yi naka lay dem?
Xam nga dafa am loo xamante ne faaw nit ñi xam ko. Nit dafa am yu mu àndal. Yi mu àndal moom doomu aadama du ko gis, parce que wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun. Yàlla dafa bind nit ak jinne. Bind ñu ñoo xam dañuy ànd ak ñun chaque jour, ñii di ñu defaral, ñii di ñu yàqal. Rawatina jinne yi ak rab yi. Loolu dañoo wute, parce que nit ki mën naa nekk jeune taxawal benn entreprise boo xamante ni, wala mu taxawal loo xamante ni mbooloo mën nañ ca jariñu. Waaye day xool bu dee ba ci biir rek, bu dee ba ci biir mën nañ suuxee ndànk-ndànk, employé di wàññeeku, li mu doon am di wàññeeku. Loolu heure bu ko gisee rek xamal ni moroomu doomu aadama mi ngi ci kawam ngir di ko fakkatal, parce que nit ki du caagi ni chaque jour rek da nga war a bàyyi sa bopp. Nit ki war naa wut toujours surtout kaaraange. Kaaraange nit ki lu mu war a njëkk a wut ci àddinaam ci la bokk, surtout boo dee nitu bët, parce que ginnaaw Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moom tey ji liggéeyal na fi Yàlla lu fi kenn liggéeyalut, liggéeyal Seydina xam lu ko kenn liggéeyalut, ginnaaw mooy muslu ci bët ak làmmiñ ak fas ak njabar. Waxtu la ñun ñi nga xamante ni daanaka moom suñu la Yàlla xam doy na. Kon nit ki la muy war a njëkk a wut muy kaaraange. Bu dee kaaraange ba noppi, lépp loo song da nga ko daan ca, lépp loo dugg mën nga cee génn, ca boo ci génnee jàmm nga ciy génnee, dugg ci jàmm génne ci jàmm. Loolu nag képp koo xamante ne tey jii jox na la jaar bi am na sangat juróom-ñaar, wax naa la ne la jaaro bii kuñ ko jox ca ënt ak sangat yi du jaaree Cheikh Bara Gaye Dal, jaaree keneen la.
Jaaro yi dafa bari quoi.
Jaaro bi kenn du ko takk ñu la yërëm, kenn du ko takk di samp luy daanu, kenn du ko takk ba noppi gis nit mu la yéene ab sarax, déedéet. Jaaro bi bu la fekkoon tey jii ci benn comme ça tailleur wala dara, fekk la ci benn machine, boo ko takkee balaa ma 2 mois nga sarse sa magasin bu fekk dal ak ay machine ak emploi di leen fay. Loolu moom secret la boo xamante ni man maa ko doon samay maam ci di ko liggéey.
Daf lay yokk quoi.
Waaw, parce que li gën a jaaxal sama moroomi maaraay mais la moo tax sëñ Bara duñ ko gis, du génn, du dox bëccëg, la moo tax mun ñoo dox fenn ba gis ko ci affaire ñàkk fay di ci lépp mu ngi dox. Loolu moom ay mbir la, ab code la, code boobu moom mbiri sëriñ bi la. Waaw, ci képp ku ma Yàlla booleel boo ñëwee code boobu mën naa la ko jox nga jariñoo ko, doo soxlaal kenn dara. Loolu benn waaye naan toog muy dox, da ngay toog muy dox, waaw.
Ayca, mi ngi noonu, toog muy dox ci jaaro bi la nekk. Mais jaaro yi dafa bëri, mais lépp dafay ànd ak cànkat. Am na leneen loo xamante ne bi itam réew mi, je pense que c'est la première fois ñu koy découvrir ci yow. Muy fas goo xamante ne bi dafa ànd ak ngóora. Fas goo xamante ne bi pour ngóora la. Mais Cheikh Bara, ngóora bu njëkk da nga doon naan ay mbir wala ngay diwoo ay mbir, mais fas goo xamante ne bi da nga koy takk rek am ngóora. Mais loolu lañ bëgg nga expliquer.
Dama bëgg ñëpp, dama bëgg tamit ñëpp ubbi seen nopp ci dem dig ci dem seetaani Feeling Dakar, ca xam ni moom fa la mbir bi di xewee. Fas gi dama laa wax ni la sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi fi nekkoon xalifa général des mourides, yokk jumaa ji ba mu nekk juróom-ñaari sorol. Fas gi man Cheikh Bara Gaye Dal, sama maam jox ko sët bu dul man, jox ko benn doom, man la ko jox. Fas gi nee naa li ci gën a néew ci li muy faj mooy néew kattan. Fas gi boo ko takkee ni ko paralysé laa wax de, fekkee amoo ko 70 at, bu ko takkee yow boo ko takkalee génn néew bi, boo ñëwee fekk ko muy dox.
Ah.
Waaw.
Nit ku paralysé.
Nit ku paralysé fekkee amagul 70 at.
Ok, 70 ans.
Waaw, nit ko xam dañ laa takk xala xala. Mën loo dara ci wàllum sëy. Nit ko xamante ne daanaka sa awre bu jógee day gaa wàccaat, lii moom boo ko takkee tàqale nga ak moom, donte am nga nangami at moom, loolu moom tàqale ko ak moom. Fas gi nee naa la kenn ñëwu ko tàllal ci benn écran bu dul man Cheikh Bara Gaye Dal. Li may wax doomu sëñ Sidi Mokhtar yaa ngi fi, ay sëtam a ngi fi, man la sëñ bi jox fas gi secret boobu, man rek la ko, man maa ko am Sénégal moom.
Kon fas gi du ngóor a kese la, mais dafa gën a garaaw ci ngóor a.
Déggoo man la paralysé nit ku ko def wala lafañ boo xam judduwaale woo ko dalaa dab, Lu ci mel ne ay rab jàpp say toog say wóom wala say loxo ba sa loxo doo ko mën a benkar ñi, wala nga ba toog say wóom ba doo mën a jug, fas gi boo ko takkee da ngay ñàkk tooy xipp 48 heures nga jug dox say soxla.
Bu dee ngóora na naka la lay def? Est-ce que itam doo ko takk ba pare di am conscience ne non, man aw ma ngóora parce que itam fas rek laa takk?
Fas gi li ma ci maanaam li problème mooy li tax boo ci jotee nga mën koo fonk ca xam li nga jot lan la. Mu jot ci daa yombut. Bul gis nii rek mu nekk ci mbuus gi nekk ak fas yi nii rek ñu ne fas fas fas, déet.
Jot ci yombul de.
La ngay wax ba jot ci, boo jotee moo lay gën a or, gën a la jamaa, ndax la ngay def ba jot ci moom da nga moom da nga sonn lool.
Macha Allah.
Waaw.
Dayo fas gi moo toll noonu. Waaye itam si Cheikh Bara Gaydel am na yeneen i mbir yoo xamante ne bii xaj na nit ñi sax ci boppam ñoom ñoo ko choisiral. Taamu ko ci muy wàllu seet. Xam nga seet itam dafa nekk loo xamante ne bii dafa bëri ay mbir. Cheikh Bara Gaydel, Cheikh bokk na ci seet, bokk na ci ñi ci mën ci wàllu ci diaspora bi, ñi nga xamante ne bii dañu koy woo mu leen di wax ba di leen tuddal ay mbir yoo xamante ne daf leen di yéem. Seet itam loo donn la wala loo jàng la?
Xam nga Seydina Muhammad dana yaqulu innama suhmu fi salaasatin fil farasi wal mar'ati awi daar. Maanaam jigéen boo koy takk da nga ko war a xool. Oto bu bees boo koy jënd da nga ko war a xool. Kër boo koy sanc da nga ko war a xool, parce que trois yëpp gaaf lay lamboo. Parce que mën ngaa takk jigéen mu fekk la ci benn caméra, nga takk ko tey ji am soto boo xamante ni lépp ay caméra la wala nangam nangam. Mën nga ko takkee benn caméra boobu du buuse, du dem, du avancé, foofu rek la yem. Waaw, parce que loolu la. Oto mën nga ko jënd génn fii mu ni res, wala nga génn am gàllankoor, wala boo ci amul gàllankoor sa doom am ci gàllankoor. Fekkoon da ngaa leboon wala nga dajale ko ba am ko foofu moom, loolu foofu la yem. Mën ngaa sanc ci kër. Mën ngaa louer benn appartement, sa mbir di dox di dox di dox ba nga mën a am loo jëndee kër. Nga sanc ci kër googu France daal di xëddën. Moo tax lépp looy dugg rek da nga koy seet. Seet nag wax naa la sa turu yaay, sa turu waajur wu jigéen ak sa turu papa su ma ko amee ak sa turu yow 30 minutes ma wax la li ngay bëgg a dund ak jafe-jafe yi nga nekkee, lal bi nga tëdd, ban dara nga fa lal. Barke Seexul Bamba Mbakke, loolu moom yëpp ma jokk Yàlla bind moom. Loolu moom li ko seete nga fi toog ci sama wet, nekkul lu sori.
Di koy seetaan ci sa wet.
Waaw, mi ngi ci man, mën na koo gis, ay mbir la.
Cheikh Bara, ñu am problème mu këyitam, da ngay seet seeni mbir pour xam ndax dinañ mën a am këyit ci dëkk ba ñu nekkam de.
Li ci ëpp li ma jëflante nit, damay xool ay mbiram ba noppi. Samay mbir loolu laaj. Naa xool ba xam les conséquences, parce que par exemple nit wax la jàngoro boo xam ne ci moom, moom xam na ne lii moo ko dal. Da nga yor feebar yoo xam nga ne feebar bel dal, mais ñun par exemple ñu xool ba noppi gis ci feebar boo xam ne da nga naan lii bëgg mu ko woon a wax ndax du ay teggin. Wala lii daloon na ma, damaa dem ba xam yaakaar lii du wér. Loolu lépp nag seet moo koy maye. Mën ngaa seetloo nit, rawaan bi génne loo ko ay sarax, na def lii, na def lii, bu defee li tàggoog moom. Moo tax seet lu baax, nit ki war nay chaque jour bu toogee 2 fan ñett xool ay mbiram fu mu toll. Bañ a wax ay seetal ma sama diggante nii nangam nangam, del xool sa bopp yow ba xam sa yow sa.
Yan sarax nga war a génne, est-ce que ça va?
Ak lan moo lay mosal, parce que lu bare gàllankoor yi am yu bare bari, ñàkk seetlu moo koy waral.
D'accord, am nga ndomba goo xamante ne bii itam ku ko takk kenn du la liggéey, ku ko takk da ngay mucc ci lu bari, waaye itam ndomba la goo xamante ne bi li ñu ci dëxëñ ci ay xar baax dafa bari.
Ndomba gi moom li gàttal mooy ndomba ak milliardaire la.
Ndomba ak milliardaire.
Takk ko takkale ko ñàkk ci wàllum xaalis, wàllum am-am, kaaraange moom yaa koy ëpp ci àddina moom, nit dootu la maal dara. Am na ci lu ci laxasu loo xam si bëgguñu ko di ko wax ci émission bi ndax du ay teggin ca baaxut ci lu réew mi. Waaye daal en tout cas daal boo ko takkee daal Waaw, kenn mënu ci dara.
faaw nga nekk milliardaire.
Ak kaaraange gu mat sëkk ak takk ko ba noppi di dox ci mbedd mi, dox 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 boo xam ne si yor oto, bàyyi sa permis, say kayit yëpp kër ga, dox fii ba Gàmbi doo gis ko yëkkati loxoom.
Kenn du la arrêté.
Waaw, loolu waaw, moo tax man la am na ci code yoo xamante ni faaw ki koy jariñoo rek moo mën a utiliser mu leer, waaw.
Moo ko mën a xam, mais bu dee ci bitim réew ci la gën, parce que itam Foofu kenn du la jàpp.
Fépp. Ndomba gi daal, en tout cas xam naa ne daal ku jokkoo Cheikh Bara Gaydel daal moo wax la li ci nekk yëpp.
Mu wax la secret yi ci niñ ci dëxëñ. Alors Cheikh Bara, am na ñoo xamante ne bii itam dañ leen di liggéey ci seen métier bi ñu nekk. Gis nañu souvent ay nit yoo xamante ni dañuy exceller ci domaine bi ñu nekk, dem ba ci biir ñu am ay gàllankoor, lu ci mel ni Marème Dial gis nañu ko. Donc ñii naan dañ ko liggéey, ñii naan dañ ko xabtal. En tant que yow ko xam ne citoyen sénégalais nga, mais si baatin nit ñi niñ koy gisee ak yow ci sa leneen nga koy gisee ci côté baatin, lan nga ñu mën a wax ci actrice sénégalaise boobu nga xam ne ma ngi ca bitim réew, nekk fa ci ay jafe-jafe, ñu naan dafa dof, ñu naan dañ ko xabtal?
Des na ay junni nit yu mel ni moom ci yàggu dara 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 dara. Bu seen xel demut dañ futteeku seen awra di génn, Wala ñu wax lu leen xeebee, wala ñu dem ba kenn dootu leen nawloo. Des na ay morom yu bari. Loolu nag li ko waral mooy ba bëgg naa nit ñi, mooy li ma sànq kaaraange, bëgg naa nit ñi xam ni ba nañ bàyyi nit def ay yëfi ay mbir yu meññeel yoo xam xamoo ko ci moom rek ngaan moo ko tey ak nangam nangam. Gis nga loolu dafa am xabtal ak yàq nit dafa am. Loolu bu la arrivé say mbokk ngay gën a bañ. Ba noppi kersa moom mëntoo ko am sa digganteeg doomu aadama yi. Waaw, bu fekkee lu bon la, sa yaay wala sa baay wala ab kilifa gu mag ci nga koy misaal. Wax naa la ni la man 2019 ba fi Sëñ Sidi Muxtaar doog a jógee, xabtal nañ ma, ma dagg bee dem Italie, xotti sama passeport diplomate, wallahi la asim, jaay sama ñaari kër, jaay samay oto. Te ñi la gënoon a def lu baax, ñi nga moom, ñi nga gënoon a maanaam ñi la dàq dimbale, ñoom ngay saaga, ñoom ngay wax lu bon nangam nangam, parce que loolu ay mbir la. Loolu am na naka ay mbokkam gaaw dem jëm jël ko, faji ko, indiwaat ko société bi mu bokk moom. Ca nit ñi moom, Sénégal gii moom yore fi feebaru xel, rawatina nga siiw, dalay yokk waaye dala wàññi. Xam nga lu tax mu la yokk mooy au lieu que ñi la war a defal war laa xamal ne lii dara, ñoom ñoo lay gën a ràngati. Ci en général nit ki lépp lu muy def ci loo xam doo ko def rek nga seetaan ko di ree rek, bokk nga ko ñi ko yéene.
Dëgg la.
Bokk nga ci ñi ko yéene. Ci yéene moom néeg la borom a cay fanaan. Te nattu moom heure bu ñëwee rek, bu wéree la muy indaale da nga naan yéex na maa dal.
Xabtal daal nga gis. Mais Cheikh Bara
Dañ koo xabtal, xabtal ba bon sax, loo xam ci ak guy lañ ko def.
Guy.
Waaw.
Est-ce que ku seet
Ci defee wuñu ko fii moom.
Ci guy lañ ko def.
Xabtal bi moom defee wuñu ko moom, ki ko def moom nekkul fii moom. Nekkul ci réew mi wax dëgg Yàlla moom.
D'accord. Alors Cheikh Bara Gaydel, leneen itam ci wàllu actualité, donc yàgg nañu ci wax, yow yaa njëkk a génn wax ni Sonko moom def ci ay révélation. Yow sa ay révélation ci Sonko, donc wax ne coow li du mujj fenn depuis biñ ne càpp coowal Sonko li ba fi mu nekk nii ñu génnaat, gis nga procès Ndeye Khady Ndiaye bi ak bi mujj. Lan nga ñu mën a wax en tant que itam koo xamante ni da nga koy gis ci wàllu baatin?
Sama waxi démb mooy sama waxi tey. Parce que wax naa la, nekk xale taxut a ñàkk jom, nekk mag taxut a am jom. Mag xale puso bu réer la, mag da koy for, xale da koy for. Waaw, xel moom puso bu réer la rek. Dafa am loo xamante ni dafa yéenoon maanaa. Andu maag président Macky Sall, andu maag Sonko, mosuma teg sama bët bi Sonko, mosu ñoo jàkkaarloo, mosuma ko gis. Andu maag président, su ma demoon bay am ko may àndal, président Macky Sall lay àndal, parce que li ma jëriñ benn président jëriñu ma ko, parce que yëkkati na passeport ma teg sama loxo, mu teral na ma ba tey. Waaye Yàlla dafa dogal ñun li ñuy am ñun jóge wut ci li ñuy am ci Cheikh Ahmadou Bamba lay jógee. Ak suñu kurus gii.
Dëgg la de.
Waaye dafa am loo xam bu dul dëgg da ngay xam ne lii du dëgg, ak loo bëgg-bëgg nit ki day xam lii du dëgg. Diggante Ousmane Sonko Adji Sarr, loolu da dul dëgg. Da dul dëgg.
Ay caaxaan.
Ca wallaahi la asim, bu ñu waree semaine bi njëkk ci kore gi, da nga dégg bruit boo xam ci réew bu ci kilifa yi waxut. Ma ci dànkaafu képp ku yor njaboot koo xam bëgg nga ëllëg sa njaboot jariñ la, na nga ko téye. Boo ko mën a dem yóbbu ci ab saal bu dem entraîné ji balaa boobu, na nga ko téye. Bépp jigéen boo xam ab yaay faal nga toll diggante, na ma dimbale ngir Yàlla, ba timis xasee passé bul génn sa kër doxantu ji. Waaw, loolu moom maa ngi koy dénk mboolem jigéen goo xamante ne tey jii war na nga lor ci moment boobu, bul génn ginnaaw timis.
Bu ñu waree ba pare.
Waaw, ba noppi tamit mooy li ci jafe-jafe bi mooy képp koo xam ne yor nga xale boo xam ne am nga ci moom yaakaar, sa yaakaar ci moom nga ko wékk, bay boo nga téye ko, muy ku góor ki muy ko jigéen ki. Bu ñu ko dee dëkk bi dana tàng de, dana tàng jër, dana bëri kilifa yu bëri yu nërmeelu ku ci ay audio awraw nee nag lépp dana moom dana bari. Man Cheikh Bara Gaye maa la wax loolu.
Waaw, parce que audio yi commencé na déjà, li ngay wax nii dafa mel ni commencé na. Parce que waree guñ sax naam, waaye commencé na.
Am nañ ñoo xam ne dañoo kale seeni bos ngir war maal weer wi.
Ci ay audio.
Waaw, ak i vidéo yoo xamante ni ñi gën a rëy làmmiñ tey jii bis mu war a ñëpp ay nërmeelu. Ñëpp nag laa la wax, ñu ci baree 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 bare da nga ne li Cheikh Bara Gaye la waxoon na ma ko.
Ay nit ñu fare ci Sonko wala ñu fare ci.
Ñi fare ci Sonko, ñi faree ci président, ñi faree ci wàllum milieu soo bis beeg, ba ci sax gars yi toog naan man maama ne ñu tuddee maama ne.
Sëriñ si.
Waaw, affaire dana kalaate de.
Vidéo yi dina bëri.
Buñ ko reetee ba noppi seen bi si jiitu dëkk bi dana yëngatu de. Loolu nag maa ngi ñaan balaa am ñu xalif sa nuroo yi jug wax ci, ñaan ci njëkk ak teraanga, ndax coow Adji Sarr Sonko bañ ko waree fay mooy bu fa personnes yi faatoo, ñii ba tey ci lañ ñàkkee loxo, ñii ba tey ci lañ ñàkkee mémoire, ñii ba tey ci lañ ñàkkee xëy, boobu la ñu waroon fay coow loolu. Waaye ba nga xam ne mbir mi du dëgg, ñu dem ba ci kanam.
Jërëjëfati Cheikh Bara Gaydel. Yaakaar naa ni am nañ mbégte. Fi may tëjee rek ak yow, laataa may tëj ak yow, mooy am na ci loo xamante ni nit ñi dañ la ci ràññee aussi, mooy xale yu jigéen yi, célibataires yi dañu la song parce que yow yaay kii maye borom kër. Borom kër yi da nga koy maye, say xarit nga leen di may wala da nga leen di ñaanal ñu am ko borom kër?
Non, Yàlla dafa def moom, wax dëgg Yàlla, man moom jànq bu may liggéey sax du am ci man une semaine.
Jànq buy liggéey sax du am ci une
Sama kër, wax dëgg Yàlla, mosuma jël jànq mu fa weere fi 4 fan bu ko juróomi tàggoo ma ni ma sëñ bi dañ may may wala nangam. Moo tax sax damay obligé sax man wut benn xale bu góor bi dafa kër gi rek, waaw.
Ah, loolu kéemaan.
Daa am loo xamante ni moom ay mbir la, parce que gis nga fi si Muxtaar nekkee, bëkk ni gi daan nekk ci kër gi, entourage sëñ bi, dangay gis sëñ bi day toog ne nit ñi di ko siyaare, gis ku ci boppam di métti wala nangam nangam, mu indi ndox wala dara ni ma sëñ bi ñaanal ma ci. Wala nit ku réer, nit ku réer, nit ku réer, wala ku tëj ko sax nga bëgg mu génn 48 heures boo mu indi la yër bu ma sol mu ñëw fekk la fi nga nekk ak lu mu mën di def ci àddina nag. Yàlla na ñëpp am jàmm daal.
Yére bu mu mës a sol.
Waaw.
Ak lu mu mës def ca kaso ba.
Waaw, lu mu mën di def, yër bu ma sol 48 heures mu fekk la fi nga toog. Loolu na ab code la moom.
Ab code la. Jànq ji ngay maye itam ab code la wala ci ñaan?
Loolu ay ñaan la rek.
Ay ñaan.
Loolu moom ay mbir la rek yoo xamante ni moom mbiri sëriñ bi la. Ci lañ ko defee ay bayraak kaaraangeeg wàllu am borom kër ak wàllu noob ak surtout noob noob nit ba du buuse. Loo ko wax mu ne waaw, loo def ci moom loo moom nag bu ñu koy def moom ñaar ñu bëggante lañ koy defal moom.
Ñaar ñu bëggante.
Waaye sëñ Ba daam ko may liggéeyal sama patron bi dama bëgg mooy jox xaalis nangam, loolu fu mu tege doo liggéey yow la nga fa war a liggéey rek, bu weer dee ñu fay lañ la war a fay. Pourquoi?
Doo nopp ay patron.
Man la du ma ko def de, du ma de de loolu du ma ko def. Waaw, man kay ñaar ñu bëggante ca bëgg sëy ci Yàlla tax, wala ñaar ñoo xamante dañoo ànd bañ seen ànd bi taqale ko, loolu naa ko def.
Loolu ngay def.
Waaw, yow ku seq liggéey rek ma nga day bañ def ma ko ndax ñi may liggéeyal loolu tax.
Alors jërëjëfati kon Cheikh Bara Gaydel, en tout cas amoon nañu mbégte seqoon ak yow jotaay bi, di wax rek ne dañu lay bàyyi nga tàggatoog internet yi nga xamante ne bi ñu ngi lay seetaan ci Feeling Dakar. Waaye itam yii nga xamante ne bi Cheikh Bara ay produit la, bëgg nañu nga jàngatal ñu ko benn par benn.
Lii ay garabu yokk awra la, mooy ànd ak yii. Wax na am na ñoo xam seen awra dañ koy yokk mais du yokk, seen awra dañ koy yokk mais du yokk. Mais lii day ànd ak moom, lii mooy traitement bi. Une semaine mu toll la neex, hémorroïde, estomac da koy faj. Waaw, moo yi.
Ah, da ngay faj hémorroïde aussi.
Waaw, bii day faj hémorroïde.
Ak estomac.
Bii day faj hémorroïde ak ndoxu siti.
Ndoxu siti.
Waaw, hémorroïde ak ndoxu siti bi da koy dindi ba mu set wecc.
D'accord, mais da ngay yokk awra aussi.
Waaw, moo nekk nii.
Mooy pommade bi.
Waaw, pommade bi une semaine mu toll noonu neex ci delluwaat. Base bi écarté la, ñoo koy liggéey. Waaw.
D'accord, lii yii nag?
Ji ay kii lay faj ay diabète, estomac.
Da ngay faj.
Ballonnement ci une semaine nga taxal ko wàllum diabète.
Ci une semaine.
Waaw.
Mais Cheikh Bara Gaydel nag, wax dëgg Yàlla itam.
Ma xam-xam mag laa yore de, nekkuma ci télé yi di nga xam-xamu mag laa yore man mag.
Xam-xamu ndono.
Xam-xamu walli, waaw, ndono. Waaw, alxuraan nag sunguf ju wér booloo ñu ci leneen.
Macha Allah. Alors ñi nga xamante ne bi ay faru rab a leen jàpp nag, ñooñu nga xamante ne bi soit dañ ne faru rab wala coro rab ba mënuñu am borom kër.
Loolu dañ koy dindi léegi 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 léegi. Loolu dañ koy dindi, dañuy ñëw xool say mbir, xool ko, dindi ko, dindi la ko léegi. Rab, jinne bu la dugg, bu la neexee ba du nañ ko jàppoo, buy génn moo lay ubbi bunt bi jiitu la nga dem.
Ni ma ko waxee tànk ci célibataire yi nga xamante ne bi dañu la song, xale yu góor yi tamit noonu la ñu la songe, parce que Cheikh Bara Gaydel du am bëkk néeg bu tukkiwul. Parce que dégg naa tam wàllu ñaan visa it yaa ci mën. Da ngay dem di leen ñaanali wala da nga leen di ñaanal?
En tout cas képp kuñ ci Yàlla booleel, boo ñëwee ñu defal la lu ñu defal ko. Démb rek ci la mujj. Démb ci la mujj, du ma tudd tur. Ambassade Amérique la demoon di ñaan visa, moom dong lañ ca may sax far, moom mi takk jaaro bi moom lañ ca may.
Moom mi takk jaaro bi.
Kese moom lañ ca may. Te nee na fekk naa fa ay kilifa yoo xam si bett nañ ma lool, jàppoon naa ne lii moom amul ci àddina moom. Waaw, jaaro bi daal sëñ bi ak sangat yeeg ndomb gi ak fas gi daal mooy toj réew mi fi mu doon nii fi may waxee yow.
Ah, mi ngi noonu, jërëjëfati Cheikh Bara Gaydel lañ dalaloon, surtout sëñ Sidi Mokhtar Mbacke bi. Donc moom itam ak surtout sëñ Ñaan Diop, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di la bàyyi nga tàggatoog waa Sénégal ak waa
Ñu ngi nuyu, ñu ngi sant waa Sénégal gépp, rawatina sama entourage bi ñi may nekk di liggéey. Ndax it am nañ yërmande ci man, ca wax dëgg Yàlla ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Da ci mel ne secrétaire yeeg sécurité yeeg cag-cag yeeg ñi nga xamante ñoo yàlla wàllu liggéey kër geeg, bu gan ñëwee ñi leen jox ñu naan, ñi leen jox ñu lekk ak yooyu yëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax liggéey bi ñoom man ak ñoom ñoo ko bokk. Wax dëgg Yàlla am nañ ci man yërmande, jàpp nañ ci liggéey bi. Kenn ku ne boo xëyee Taxaw nga position di xaar sëñ bi jox la ndigal la war a def, nga defe ko. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm. Bu ñu fi nekkee den tudd seen tur, day xaw a jël temps. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di sant ñëpp, di leen sant yéen waa Feeling Dakar, sama site bi.
Dakar. Feeling Dakar, jërëjëfati. Ayca, gërëm nañu leen bu baax a baax yéen itam, yéen mbokk internet yi ñu doon seetaan. Tey kilifa gi ñu ñëwoon seet si ko mooy Cheikh Bara Gaydel. Cheikh Bara Gaydel nag kilifa la, moo taxoon ñu déplacé wu ñëw këram, ndax moom itam surtout sëñ Sidi Mokhtar la ak sëñ Ñaan Diop. Wax naa ni ñaan daf ko donn, moo tax itam lu mu ñaan suñu borom def ci barke. Numéro téléphone am yi ñooy affiché noonu au bas de l'écran. En tout cas di ko gërëm bu baax a baax, di ko jaajëfal, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen jotaay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.